Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen internet yi Saloum Asrar, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah, tabaarkalla. Mbaa kay vidéo bi passé déglu ngeen ko bu baax a baax. Su ngeen ko dégloo, ngeen def ko ci commentaire yi. Keroog vidéo passé indiloon nañ leen juróom-ñetti njëriñ, defe naa ne su ma fàttewut, mooy su ma juumul. Tey nag dañ leen indil yeneen 10 incha allah. Su ko defee nag kenn ku nekk rek mën na ko seetaan. Su ko defee ba nga xam ne nii moom moo ci njëriñam rek, incha allah, mu daal di ko jëfandikoo. Waaye nag balaa ñu lay indil 10 njëriñ yi, ñu lay wax rek ne mën nga abonné ci chaîne bi su fekkee ne abonné go. Waaw, su fekkee ne abonné nga nag, mën nga partager ak say xarit, say mbokk, say am di jàmm, incha allah. Léegi nag ni ngay abonné mooy da ngay bës ci mbind bu xonq bi, mooy fi ñu bind abonné, foofu ngay laal sa baaraam. Da nga gis mu génneel la benn cloche ci sa côté ndeyjoor, muy luy jóolooli, nga daal di ko laal. Boo ko laalee, da nga gis mu génne ñetti cloche, bi féetee ko moom ngay laal. Waaw, boo ko laalee rek abonné nga. Su boobaa bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci Saloum Asrar rek, di nga ci jot directement. Dégg nga, beneen bi tam mooy nga aimé vidéo bi, mooy nga laal ci baaraam bi joxoñ jëm ci kaw. Loolu day jàppale liggéey bi bu baax a baax, ngeen di mën a jot vidéo yi bu baax a baax a baax. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne nii moom lañ leen doon wax balaa ñuy dugg ci li nga xam ne moom mooy indil leen seen njëriñ incha allah. Seen njëriñ mooy suñu yitte, waaye it kenn bañ leen di nax mooy suñu yitte. Ñu su ko defee nag ñu daal di commencé li nga xam ne moom mooy njëriñ yi nga xam ne moom lañ leen bëgg a indil. Waaw, lépp loo xam ne seen njëriñ la rek, bu ngeen toppee vidéo bi di ngeen ko ci gis, wala sax kenn ku nekk dina ci gis boppam, ndax 10 njëriñ la yoo xam ne yu bari bokkuñu. Te su boobaa nag kenn ku nekk bi nga xamee ne yow moom nga gis ne moo la arrange rek moom ngay jël. Waaw, parce que marché moom ku fa dem, defe naa ne da ngay dem jubali directement ci la la yóbbu ca marché ba nga jënd ko, ndax marché ba ñay jaay piis fa la ñu nekk, ñay jaay ndugg fa la ñu nekk, waaye ñay jaay bool yeeg accessoire yeeg yooyu fa la ñu nekk, te ñoom ñëpp ñoo bokk nekk ci place, benn place. Subaa nag kenn ku nekk rek da ngay def directement ci magasin wala boutique wala cantine bi nga xam ne mooy jaay li nga soxla, nga dem jënd wàññeeku. Bu dee jigéen ñi nduggi, ñi dem ca marché bi ñuy nduggee. Bu dee ne kiy jënd tissu, mu dem ci magasin yi jaay tissu. Bu dee ne kuy jënd, bu dee en gros la, mu dem ci magasin grossiste yi jaay ay ceeb ak ay diwlin ak yu ni mel. Noonu la. Kon nekk yooyu itam njëriñ yi nga xam ne ñoom la ñu bëgg indil noonu la mel. Yow yaay xool rek, boo xoolee ba gis bi nga xam ne nii boobu mooy sa yitte, nga daal di ko jël. Waaw, defe naa ne nag bu dee ne koo xam ne ab sëriñ daara la wala ustaas la, moom mën na recopier yëpp bind ko. Waaw, moo xam na ko bind ci mbindum arab wala mu bind ko ci en français, yëpp benn la. Saa yoo fekkee na ko bind ak français, boo gisee koo xam ne mën na la bindal français, mën na la bindal alxuraan, nga sant ko ne ko bindal ma lii ak lii. Waaw, su fekkee ne da nga nekk sëriñ daara tam ba tey mu gën a nekk far sa avantage, mu nekk loo xam ne nii lu am solo la. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax, da ngeen jël seen bic, jël seen cahier, waaw, wala ngeen jël seen feutre, jël seen feuille ngir fas yéene recopier li nga xam ne ni moom lañ leen indil, ndax seen njëriñ la incha allah. Njëriñ bi nga xam ne ni moom lañ njëkk a indi nag mooy loo xam ne dafay dox ci mbirum tukki. Mooy koo xam ne dafa bëgg a tukki te bëgg nag bu demee tukki man neex lool, mu ànd ak xewal. Kooku nag dinañ ko waxal kayfiya bi, mooy njëriñ bi ñu ngi koy jëfandikoo de A à Z. Waaw, secret bi mooy lan? Mooy day bind bismillahi rahmaani rahim. Su paree mu bind ko isaara aw tijaaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuuka qaa'iman qul maa inda llaahi xayrun mina lahwi wa mina tijaarati wallaahu xayru raasiqiin. Mu lay bind. Su ko defee mu bind inna fatahna laka fathan mubiinan.
Li yaxfira laka laahu, day duñ nag maa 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 maa, dégg nga, maa benn yoon, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, dégg nga, da koy bind juróom ñaar yoon. Mu bind wan naj mi izaa hawaa, dégg nga, mu bind maa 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 bam di juróom ñaar yoon ba tey. Nuun wal xalami, mu bind wama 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 bam di juróom ñaari yoon. Bind yaa ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu maa, moom itam maa googu mu baamu ko juróom ñaari yoon. Bind wasmaa'i wa taariqi wama wama, mu baamu ko moom itam juróom ñaari yoon. Bind alxaqatu malxaqatu wama wama, mu baamu ko juróom ñaari yoon. Bind wadduha wa layli izaa sajaa maa maa, mu itam mu baamu ko juróom ñaari yoon, mooy maa maa lay baamu juróom ñaari ci bind. Bind inna anzalnaahu fi laylatil qadri wama wama, mu baamu ko moom itam juróom ñaari yoon. Bind alqaari'atu malqaari'atu, mu baamu wama wama wama, moom itam mu def ko juróom ñaari yoon. Léegi nag su ko defee lii nii daf koy def saafara. Waaw, nga bàyyi xel nag niñ la ko waxee bu baax. Am na yoo xam ne buñ la ko waxee dañ koy baamuwaat, mais am na yoo xam ne nii dafay gudd, moo tax duñ ko mën a répété waat. Mais comme niñ ko waxee tey, defe naa ne boo ko bàyyee xel di nga ko comprendre. Su fekkee ne comprendre ko, nga dégluwaat ko rek, waaw, ba comprendre ko. Léegi su ko defee lii nii danga koy def saafara. Waaw, balaa ngay génn sa kër pour tukki, balaa ngay génn sa kër pour tukki, nga daal di ko sangoo. Képp koo xam ne nii sangoo na ko tukki, buy ñibbisi dana indiwaale xewal incha allah. Waaw, képp koo xam ne da nga bëgg boo tukkee, booy ñibbisi indiwaale sëri ci tukki mi neex, nga am xewal bu baree bari, na nga fexe bind lii, nga daal di ko sangu ba pare door a jël sa bagage. Maanaam li gën nag mooy boo koy sangoo, boo sangoo sa saabu ba set, def sa lépp, nga xam ne nii dem rek la dese, nga daal di ko sangoo nag, daal di génn, laal say diw, say parfum, sol sa yére, dem tukki. Defe naa ne tukki moomu boo demee dikk du bokk ak tukki mi nga xam ne nii defuloo ko woon dem dikk. Waaw, mu nekk lu am solo. Boobu mooy njëriñ bu njëkk bi. Ñëwal la ci ñaareelu njëriñ bi, mooy koo xam ne danga bëgg a boole ay nit. Waaw, ku bëgg a boole ñaari nit, muy jëkkër ak jabar. Waxuñ nag ñoo xam ne danga leen di boole ci ak caay-caay, déedéet. Ñoo xam ne danga leen di boole ci loo xam ne lu neex Yàlla la, muy ab sëy. Jigéen joo xam ne dafa ñëw ne la: man daal sama jëkkër daf may abandonné, sama jëkkër nanguwulut ma lii, du ma jox, du ma defal nangam nangam, nga bindal ko lii. Wala góor goo xam ne dafa ñëw ci yow ne la: man de sama jabar na dafay bañ, dafay lii, dafay nangam, nga daal di ko bindal lii. Mu nekk loo xam ne ni lu am solo la. Waaw, luy tàppe ay nit la, wala koo xam ne nii doomam da ko wan gannaaw, moom itam mën na ko jëfandikoo. Naka noonu tam koo xam ne yaayam wala baayam da ko wan gannaaw, wala ka muy liggéeyal da ko wan gannaaw, mu bëgg seen diggante tax neex, moom itam ba tey mën naa jëfandikoo lii nii. Kon bari na ñu nga xam ne nii mën nañ ko jëfandikoo incha allah. Mu nekk loo xam ne nag lépp alxuraan la, parce que ñun li ëpp ci luñ lay wax lépp rek alxuraanul karim lay nekk. Su baa nag mu ngi dépendre rek ci sa gëm-gëm yow. Waaw, bu fekkee ne yow gëm nga, ak góorgóorlu nga bu baax a baax, su waa léegi sa njëriñ lay nekk. Su fekkee nag yow da nga koo sàggane, nga négliger ko, ah, bu baax nag ba tey, wala sax yow yaa di sa gëm-gëm alxuraan. Xam nga alxuraan moom li nga ciy jëfandikoo di ko gis mu ngi dépendre ci sa gëm-gëm rek. Waaw, mu ngi dépendre ci sa gëm-gëm. Loolu nag niñ koy defee mooy da ngay bind bismillahi lazi, gis nga, da ngay teg Yu waswisu fi suduri naasi minal jinnati wa naasi. Bismillahi lasi yu waswisu fi suduri naasi minal jinnati wa naasi. Ngeen baal, bismillahi lasi yu waswisu fi suduri naasi minal jinnati wa naasi. Di nga ko bind 70 fois, muy 70 yoon. Dégg nga, 70 yoon ngay bind bismillahi lazi yu waswisu fi suduri naasi minal jinnati wa naasi. Waaye ni nga koy bindee mooy saa yoo bindee bismillahi lazi yu waswisu fii suduri, saat googu danga koy yaatal. Waaw, saat googu danga koy yaatal, nga jël turu ki nga xam ne bëgg nga mu sopp la, dégg nga, nga dugal ko ci biir saat googu. Bindaat bismillahi lasi yu waswisu fii suduri, yaatalaat saat gi def ci turam. Bindaat bismillahi lasi yu waswisu fii suduri, yaatal saat gi def ci turam. Noonu nga koy toppee, toppee ko noonu, toppee ko noonu ba am ci 70 yoon. Dégg nga, léegi di ko sangoo wala nga di ko raayoo. Soo koy def, ki nga xam ne nii moom nga dugal ci biir, jamono bu nekk xelam day jax-jaxale ci yow, maanaam fu mu toll xelam di la daj. Waaw, fu mu toll rek xelam di la daj. Xam nga ne lu am solo te lii alxuraan la. Yow soo ko jëfandikoo gis ko, mu ngi tolloog sa gëm-gëm. Soo ko jëfandikoo gisoo ko, mu ngi tolloo ba tey sa gëm-gëm. Ndax liñ la wax nekkul loo xam ne nii lu jafe la, nekkul loo xam ne nii lu lënt la wala leer na wala leerul, déedéet, lépp leer na, mu ngi dépendre rek ci sa gëm-gëm. Xam nga alxuraan moom day aju rek nit ki ko gëmee. Waaw, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne innamal a'maalu bi niyaati, jëf yi yëpp dafay tegee ci kaw yéene. Waaw, dafay tegee ci yéene, ndax am na ñoo xam ne faatihatul kitaab ci li ñuy def lu nekk, am na ñoo xam ne xasbunallahu ci li ñuy tukkal àdduna, am na ñoo xam ne nii baatab fii jidaa ci li ñuy tukkal àdduna ba mu jeex. Waaw, kon loolu nekk na loo xam ne nii mu ngi dépendre ci sa gëm-gëm gi rek, nga góorgóorlu ci bu baax a baax, fexe lépp looy def rek nga ànd ci yaqiin. Waaw, xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne ud'u laa wa antum muqinuuna bil ijaaba. Waaw, na ngeen di ñaan yàlla, waaye na ngeen am courage, na ngeen am kóolute ne suñu borom danañu nangul. Te loolu soo ko defee, suñu borom subhaanahu wa taala dala cay fekk, ndax allahu inda zanni abdi. Waaw, man yàlla ne man damay nekk sama njaam, njortul jaam. Kon nag fal yazunna abdi masa, sama jaam bi na njort ci man lu ko neex. Ñu ñëwal leen ci beneen njëriñ incha allah. Beneen njëriñ bi nga xam ne ni moom lañ leen di indil nag, njëriñ boobu itam bu am solo la. Waaw, bu am solo la, muy kaaraange. Muy kaaraange, bu ñu waxee kaaraange mooy dindi lépp loo xam ne ni liggéey la bu nekkoon ci sa yaram. Xam nga doomu aadama yi dañ leen di liggéey. Liggéey bi nag dafa am ñoo xam ne dañu yaakaar ne rek nit da lay liggéey pour yàq la. Déedéet. Maa ngi doon waxtaan ak benn waay, ma ne ko gis nga doomu aadama yu bari leen gàllankoor mooy dañ leen di liggéey te ñoom dañuy jàpp ne kenn liggéeyul leen. Waaw, jàpp nañ ne man daal kenn noonoowut ma, man daal kenn bañut ma, nangam nangam ba tax ñi di ma liggéey nangam affaire yooyu. Ah kañ, yow dañ la liggéey ndax lan? Ñi nga xam ne say mbokk lañ bëgg nga bëgg leen, sa jabar bëgg nga bëgg ko, ñooñu ñëpp dañ lay sëf di la liggéey, sa employé yi di la liggéey pour nga sopp leen, pour nga bëgg leen, say xarit, say am di jàmm, sa jabar, sa jëkkër, ñooñu ñëpp dañ jël ay liggéey di ko def sa yaram bi. Su sa yaram bi day diis ngay tayal. Waaw, bari na koo xam ne da ngay dégg ma daal damay tayal, moo tëddee duma mën a jóg, wala sama yaram bi day diis. Fekk nañ koo sëf, dañ koo liggéey ba muy bëgg a dee, te moom xamul ne dañ koo liggéey, parce que jàpp na ne moom kenn waru koo liggéey, te fekk na loolu nag njuumte la, erreur bu mag a mag la. Sëñ secret bi nag yaa ngi koy dindee ci surtout Yaasin nga koy jaaree. Waaw, ni nga koy defee mooy dangay bind suratu Yaasin bam jeex, waaye nag ginnaaw aaya bu nekk ci suratu Yaasin da ngay bind huwal awalu wal aaxiru wa zaahiru wal baatinu, nga bind wa huwa bi kulli shay'in alimun. Dégg nga, gannaaw aaya bu nekk nga bind lii nii ci diggante aaya ci suratu Yaasin ba mu jeex. Bu paree nag nga bind, boo paree nga bind waxut 83 xeer, maanaam 83 xeer, nga def ko ci saafara si di ko sangoo.
Yow nag yaay xam ñaata fan nga koy sangoo. Bu la neexee nga sangoo ko 3 fan, bu la neexee nga sangoo ko 7 fan, bu la neexee nga continuer di ko sangoo, wala nga def ko xàmb rek, toujours rek nga di ci sangu. Ndax comme nit ñi duñ noppalu, heure bu nekk ñu ngi jóg di def ci yow, yow itam bul tayal. Waaw, yow itam bul tayal, jamono bu nekk rek na ngay di sangu, di def sa yaram bi. Bul mel ni ñun rek négliger mbirum sangu ay mel noonu. Ñeenteelu njëriñ bi ci njëriñ yi nga xam ne nii, ci fukki njëriñ yi nga xam ne nii moom la ñu indil incha allah, mooy pour nga am xabool, nit ñi jublu la, am ijaaba ak yu mel noonu. Da ngay bind faatihatul kitaab 7 yoon. Waaw, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba mu jeex, nga bind 7 yoon. Nga bind rafiu darajaati zul arsi yulqi ruuxa min amri ala man yasaaw min ibaadi, nga bind ko 66, muy 66. Su ko defee nga bind wa rafa'naahu makaanan aliyyan, moom itam 66. Xam ngeen 66 moo jàpp allahu. Nga bind wa rafa'naa laka zikraka, moom itam 66, 66. Nga bind suratul kawsara 66, moom itam mooy 66. Nga bind yaa wadoodu 66, muy 66. Nga bind yaa xanaanu 66, moom itam 66. Yaa manaanu moom itam kasaalika na ko noonu, nga bind ko 66. Nga bind yaa manaanu yaa samadu, moom itam 6. Ñaar yooyu danga di bonte yaa manaanu yaa samadu 66. Soo paree na nga tekki ne allahumma inni as'aluka ya allahu ya rafiu darajaati bi xaqi suratul qur'aani wal ayaati wal asmaai wa bi barakati sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Lii nii moom nga koy tëjee. Waaw, lii nga koy tëjee, nga def ko saafara. Léegi nag saafara bi boo ko defaree, jamono bu nekk rek nga di ko sangoo, di ci raayu, di ko sangoo, di ci raayu, di ci sangu, di ci raayu. Su fekkee ne amoon béréb bu sangukaay comme dëkki taax yi nga xam ne nii, ñi nga xam ne dañoo dëkkee ci taax yi, amuñ espace yu bari pour ñu mën di sangu lu baree bari, ñu fexe di ko raayo lu baree bari. Dégg nga, bu sangoo ba pare rek daal di jël raay seen yaram yëpp ba mu daj. Après ñu dooloo diw, sol seen yére, génn dem ci seen bérébu liggéeykaay. Képp koo xam ne ni danga koy def rek, incha allah di nga ci gis njëriñ bu baax a baax, mu nekk lu am solo. Juróomeelu njëriñ bi mooy képp koo xam ne dafa bëgg tey ba tey am xabul, am daraja ci kanam nit ñi, mooy nit ñi buñ la gisee rek, buy seen bët bu ne tàpp ci yow rek ñu kontaan bég lool. Waaw, nit ñi buñ ne tàpp seen bët daal buy dal ci sa kaw rek, waaw, ñu sopp la. Waaw, loolu nag lu am solo la, surtout nag politiciens yi, mbëri làmb yi ci àdduna yi, ñun nga xam ne dañuy bëgg nit ñi di leen sopp. Soo ko bëggee xam nga comme yonent Yàlla Yusufa, taaram ba moom siiw na, ñëpp xam nañ ko. Waaw, ñëpp dañuy waxtaanee taaru yonent Yàlla Yusufa. Yonent Yàlla Yusufa rafetoon na, jigéen ñi dañ ko bëggoon, nangam nangam. Waaw, képp koo xam ne nag da nga bëgg am daraja boobu nga xam ne mbooloo moo ne jàkk rek, mbooloo moo dugg rek ñëpp dana jàkk, foo toog ñu lay xool. Loolu boo dem ñu bëgg la, dëkk boo tukki dem ñëpp sopp la, ñëpp bëgg la. Soo ko bëggee mën ngay jëfandikoo kayfiya bii. Ni nga koy jëfandikoo mooy da ngay bind falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna haasha lillahi ma haza basharan in haza illa malakun karimun. Dégg nga, yaa ngi koy bind 313. Waaw, yaa ngi koy bind 313, boole ko ak xaatim bi. Waaw, boo xoolee ci vidéo bi di nga gis xaatim bi, incha allah di nga ko gis. Xaatim baa ngi noonu, muy xaatimu musalas. Dégg nga, maal xaatim bi di ko sangoo ci ayaamu nuraaniya. Bu ñu waxee ayaamu nuraaniya nag mooy fan yu leer yi. Waaw, nga fexe di ko sangoo ci fan yu leer yi, incha allah. Xaatim bi mu ngi nii, nga xool ko bu baax, nga dugal ko musalas la. Waaw, su ko defee soo xoolee ci xaatim bi fi ñu bind 1, moom ngay njëkk dugal, Tekki numéro 2, tekki numéro 3, tekki numéro 4, tekki numéro 5, 6, 7, 8 ba 9. Su ko defee xaatim bi jeex. Waaw, lii nag mooy li nga xam ne mooy nekk saafara bi nga di ko utiliser. Soo koy jëfandikoo di nga am bayre, ñi dañ la bëgg, dañ la sopp, surtout politiciens yi nga xam ne ñu ngi jublu élection yi nii, muy élection municipale yi, muy législative yi nga xam ne ni mooy gaa yi xëccoo maire yi. Waaw, ku ci jëfandikoo wala nga am benn xarit boo xam ne dafa nekk politicien, nga bëgg nit ñi bëgg ko, dëkk ba mu dem rek am mitin, mbooloo mi jublu ko, nit ñi bëgg ko, sopp ko rek, mën nga ko jëfandikoo, mën nga ko defal lii. Su fekkee ne ba tey tam moom mën na liir, di seetaan na vidéo bi te nekk politicien ba tey itam mën na ko def pour nit ñi bëgg la, ndax mbirum politique moom pour nit ñi bëgg la rek moo ci am solo. Waaw, pour nit ñi bëgg la rek moo ci am solo. Dégg nga, juróom benn la njëriñ ba mooy toroxal sab noon, dégg nga, ak kaaraange sa bopp. Da ngay bind baat bi ñuy wax la yastaxlifannahum 101, muy 101, la yastaxlifannahum. Xooxoole ci vidéo bi ngi noonu, ñu bind ci kaw la yastaxlifannahum, laam yaa siin taatambe xaa ak laam fa nuun haun ak miimun. Dégg nga, nga bind kalimatu Yusufa, maanaam baatab Yusufa, nga bind ko juróom-ñaari yoon. Binyamin nga bind ko juróom-ñaari yoon, def ko saafara. Dégg nga, te di ko tocc mi ko xëyee rek nga daal di ci mos dara laal ci sa kanam bi. Incha allahu taala wërsëg dina la dikkal. Waaw, da ngay faral di am wërsëg, léeg-léeg xéewal bett la foo xam ne nii kenn du ko foog. Ko defee loolu nag mooy waral irqaamul adwi, toroxal sa noon. Dégg nga, waaye it dana nekk loo xam ne nii sa njëriñ lay doon lu am solo. Waaw, xanaa ñu répété la ko, mooy da ngay bind la yastaxlifannahum, ku bëgg sa noon di mer, di am lu ko naqadi, xol bi di dagg, da ngay bind la yastaxlifannahum 101, bind Yusufa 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 juróom-ñaari yoon, mooy turu yonent Yàlla Yusufa. Xam nga yonent Yàlla Yusufa ñëpp xam nañ bayre moom. Waaw, bayre yëpp rek boo xam ne nii rek am na doole, dana am Yusufa, benn saaru Yusufa wala turu Yusufa wala aaya bu jóge ko ci turu. Dégg nga, comme aaya bi ñu weesu woon ci gannaaw, falammaa ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna haazaa lillaahi maa haazaa basharan in haazaa illaa malakun kariimun. Loolu ci turu Yusufa la nekk ba tey. Nga baamu, nga répété baatab Yusufa bi, baamu ko maanaam juróom-ñaari yoon, bind Binyaamin moom itam juróom-ñaari yoon, muy doomu ndeyam boobu, def ko saafara di ko raayoo. Waaw, moom képp koo xam ne ñaa ngi koy def di nga ci am xewal lu bare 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 bare. Waxoon nañ leen ne fukki njëriñ lañ leen di indil, waaye nag damay ragal ne fukki njëriñ yi buñ ko bëggee indi, est-ce que waxtaan bi du gudd? Waaw, xanaa ñu tegal leen ci rek ne képp koo xam ne dafa bañ nit dugg kaso, waaw, képp koo xam ne nga bañ nit dugg kaso, mooy nit ku ñuy woo tribunal ak yu mel noonu, wala yow ci sa bopp nga bañ a dugg kaso. Dégg nga, ni ngay def mooy da ngay bind zalikum hukmullaahi yahkumu baynakum wallaahu alimun hakimun, nga bind ko benn yoon, def ko saafara naan ko. Waaw, da nga koy bind noonu rek benn yoon rek daal di ko naan. Waaw, bind noonu rek naan ko benn yoon. Nee nañ képp koo xam ne nii def nga ko, sunu borom subhaanahu wa taala dina la dimbale ba doo dugg kaso. Waaw, sunu borom dina la dimbale ba doo dugg kaso. Kon nag lu am solo la, parce que kaso moom Yàlla nañ ci Yàlla mosul. Waaw, ndax nattu la boo xam ne ni képp koo xam ne ni sunu borom jaaral na moom sa àdduna yàqu na. Waaw, da nga gis donte sax du wut nekkul noo xam ne nii sikk la wala loo xam ne ayub la, waaye doomu aadama yi vision bi ñu am ci mooy gis-gis bi ñu am ci mooy nekk lu ñaaw a ñaaw, te fekk na sax xëy na du sa mbon moo la fa dugal. Ba ñoo xam ne dañ leen tooñ dugal leen fa, ba ñoo xam ne dañoo tooñ ñu dugg fa, ba ñoo xam ne nii itam wax dëgg Yàlla njuumte moo leen fa dugal, ñàkk xam. Waaw, bari na ko ñu nati dugal ko prison. Waaw, kon yooyu yëpp dafay am, waaye nañ ñaan Yàlla rek, Yàlla ñu ci Yàlla musal, ñun musal ci suñu njaboot bi jaahi sayyidil wujud alayhi salaatu wasalaam.
Ñu mottali leen rek fukki njëriñ ñu leen waxoon. Juróom ñetteel ba mooy lu ñuy tuddee sirul xinaayat, mooy ku bëgg am ndimbal sunu borom subhaanahu wa taala. Dégg nga, dangay wax, dangay jàng faatihatul kitaab benn yoon, nga wax astaghfirullah alazim allazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum ñetti yoon. Waaw, dangay déglu bu baax ni ñu ko waxee. Dangay jël sa kurus nga jàng faatihatul kitaab benn yoon, wax astaghfirullah alazim allazi laa ilaha illa huwa hayyul qayyum, nga def ko ñetti yoon. Dégg nga, salaatul fatiha nga def ko moom itam ñetti yoon. Dañ koy diibal ndax nga mën koo jàpp. Salaatul fatiha nga def ko ñetti yoon. Nga jàng ba tey itam salaatul fatihi bee danga koy ubbee 1392 19. Waaw, 1000, dégg nga, ak 399. Guddik àjjuma képp nag lañ koy def. Waaw, guddik àjjuma képp nga koy def. Soo ko saxoo ndimbal sunu borom, fu la nit gis na la diw yow tarkalla macha allah, loo yoreek looy jëfandikoo nangam nangam, fekk sunu borom subhaanahu wa taala moo lay dimbale. Waaw, di la jàppale bu baax a baax, ndax li ngay liggéey nag xam nga saati faati lu am doole la. Juróom-ñeenteel ba, defe naa sax dina mat 11. Juróom-ñeenteel ba mooy ku bëgg am xabol ci doomu aadama yi, am fathu, da ngay bind moom ci suratu Yaasin ba mu jeex. Waaye gannaaw aaya bu nekk nag da ngay bind allahu nuuru samaawaati wal ardi ba mu jeex, masalu nuuri ci suratu nuur, nga bind ko noonu nga koy toppee ba suratu Yaasin bi jeex. Su ko bëgg am fathu ak xabool mooy ñu bi jubus la, di ko saafara di ko sangoo. Ba tey itam su boobaa suñu borom mën na laa dimbali ci lu bare bari ci ay xéewal ay ndimbalam. Ba tey itam boo bëggee doomu aadama yi bëgg la, ñëpp sopp la, ku la gis rek xelam nekk ci yow, na nga bindal lii ñu lay wax ni incha allah, di ko sangoo. Waaw, na nga ko bind di ko sangoo. Doomu aadama yi dañ la bëgg te danañ la sopp. Dégg nga, danga am cofel, am daraja, am tedd nga, nit ñi nangul la, góor ak jigéen, dégg nga, mag ak ndaw yëpp, képp ku la gis rek dina la bëgg. Parce que bu ngeen gisee gars yi léeg-léeg comme classe mbër yu mag yi, ñoom Modou Lo ak yooyu, soo gisee seen tur yi yegg foo xam ne nit ñi di leen bëgg, di leen jàppale, di leen ñaanal, xam ngeen ne am mbir la ci rek. Waaw, Modou Lo gis ngeen bayre bi mu xam, mbër mi ñuy wax Siteu bi doon bëre Pablo, gis ngeen moom itam daraja bi nga xam ne nii moom la am. Nit ñi dañ lay bëgg sopp la lool, te fekk na léegi ñu bëri duñ xam lan moo waral cofeel googu, fekk na yaa quelque chose am na leen ci biir. Loolu nag li la koy mooy da ngay bind suratul Ixlaas. Waaw, mosu qul wala ahad ngay bind gannaaw aaya bu nekk, nga bind zuyina li naasi bam jeex. Dégg nga, suratul Ixlaas ngay bind gannaaw aaya bu nekk, nga bind zuyina li naasi bu sawaati bam jeex. Nga bind suratu Sharhi moom itam, dégg nga, muy alam nasra, gannaaw aaya bu nekk nga bind zuyina li naasi bam jeex. Nga bind suratul Xadri, gannaaw aaya bu nekk nga bind zuyina li naasi bam jeex. Suratu Xaari'a, gannaaw aaya bu nekk nga bind zuyina li naasi bam jeex. Dégg nga, nga bind zuyina li naasi bu sawaati mina nisaa wal baniina wal qanaatiiril muqantarati mina zahabi wal fiddati wal xayli musawwamati wal an'aami wal harsi zaalika mataa'ul hayaati dunyaa wallaahu indahu husnul ma'aabi, nekk ca Ali Imraan, gis nga ko. Waaw, moom itam nga bind ko. Lii ngay bind rek def ko saafara di ko sangoo, bayre boo xam ne kenn kenn xamu nu mu toll, nit ñi bëgg la, sopp la, macha allah. Kon defe naa ne fii lañ koy yemale, di leen jox rendez-vous rek ci benn vidéo incha allah. Mu nekk loo xam ne nii, dégg nga, fukki njëriñ yaa ngi noonu. Fukki ak benn bañ koy bàyyi parce que dafa gën a gudd, waaye nag bu ama am solo la, macha allah. Moo taxoon ñu bëggoon koo indi. Waaw, muy fukkeelu njëriñ bi ak benn. Seet tët tët tët. Xanaa ñu jox leen ci rendez-vous rek ci beneen vidéo bi ci topp incha allahu taala.
Boo seetaanee vidéo bi noppi nag, balaa ngay dem nga abonné ci chaîne bi ba partagé ko, ndax kat mooy tax ngay jot vidéo yi, waaye it mooy tax ñuy continuer di leen mën defal ay waxtaan yu am solo yu leen di jëriñ. Ngeen toog seen biir kër, xoolal, dugal sa biir néeg, nga taal sa téléphone bi, nga jël kaye ak bic, nga jënd sa asanda di recopier, di am xam-xam. Waaw, ke lay gëmloo naan la boo ko jëriñoo du la jëriñ, déedéet, dafa bëgg nga dem ci moom rek, da laa bëgg ndax bañal loolu. Waaw, aboneel, bësal mbind bu xonq boobu, soo ko bësee ba noppi nga bës kolos bi mu génn, nga bësaat bi ci féetee kaw, aimé vidéo bi. Ñun ak yéen la, seen njëriñ mooy suñu yitte, bu leen kenn nax. Saloum Asrar ak yéen, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.